La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Ñoo ngi ñaan dellu ñaan, yal na ñaan yépp nangu. Mama Talla baayu Seex kii du kenn yow. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ngeen déggee kàddu gi fi jëkk a jàll léegi nii di kalimatu laa ilaha illallah, ñoo xam ne ndigal jóg na. Ndigal loolu nag ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla mi nga xamante ni si moo dogal bis bi dellusiwaat tey. Waaye ñu ngi jaajëfal jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji nga xamante ni si mooy Cheikh Muntaxal Karim, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal Yàlla wér. Cheikh Muntaxa, damay wax ni lislaam ñun ñoo koy ndamoo, waaye lislaam bu doon jëmm mooy ndamoo sëñ Muntaxa, ndax jëmm la joo xamante ni si saa yoo ko séenee rek mbégte rek lay doon ci jaam ñi. Noonu itam la ñu koy ñaanale jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ja di sëriñ Cheikh moom sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal moom itam gudd fan gu ànd ak wér. Yitteem yépp du dara lu dul déglu rek ndigal loo xamante ni jóge na ci Sëriñ Touba ba mu jëfe ko. Noonu it la ñu koy ñaanale jëwriñu sëriñ Mor Dia ji di sëriñ Modou Ami Sey Dia, di ko ñaanal gudd fan moom it, di ko ñaanal wér. Jëmm la joo xamante ni si ku bari yërmande la, ku bari sutura la, ku bari teraanga la. Ci njaboot gi mu uuf di njabootu sëriñ Mor Dia, ñépp xam nañu yiwam ak mbaaxam. Ginnaaw loolu ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëw nag ci bis bi nga xamante ni si moo waral jataayu tey bii. Ki ko woote di sëriñ Abdallah général, ki di jële ndigal ci Cheikh Muntaxa, mu jox ko sëñ Mor Ami Sey mi nga xamante ni si mooy jëwrinu sëriñ Mor Dia, mu jële fa ndigal. Ndigal li mooy lan? Dafa am bis bu mag bu rëy boo xam ne daf koy taxawee fële ca Touba Kayar, di bis boo xamante ni si da ciy dundalaat, ndax sëriñ Mor Dia daa nekk jëmm joo xam ne mbiram du fay. Waaye la mu waxoon ni sama tey june la sëñ Touba waxoon ni sama tey june day gàccaal sama ëllëg, loolu moo dal sëriñ Mor Dia. Moom i tamit teyam ju nekk day gàccaal ëllëgam. Ba tax na tey jii ñu ngi ci kër gi nga xamante ni si mooy sëñ Abdoulaye général, moom mi woote. Li tax mu woote nag leen rekk la: njabootug sëriñ Mor Dia, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp la am seen ndigal ci bis bi nga xamante ni si moom lay waajal.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen déggee sunu kàddu nag, kàddu yi lay yoo xam ne kàddu yu ndigal la yu jóge ci général Cheikh Abdoulaye Dia, yu jóge ci sëriñ Mouhamadou Dia Ami Sey, bàyyi ko ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba. Muy ab woote bopp yàgg nañ koo def, muy journée culturelle bu sëriñ Mor Dia Njar bii nuy woote ci turam moom général Cheikh Abdoulaye Dia, moo koy woote ànd ko mboolem njabootuk sëriñ Mor Dia yëpp, rawatina kilifaam yi nekk ci barab bi yëpp, di doomi sëriñ Mor Dia Njar yi, di rakki sëriñ Mouhamadou Dia Ami Sey, góor ak jigéen. Bis boobu nag ñoo ngi ci woo mboolem waa Kayar ñëpp ci turu sëriñ bi, dalee ko ci ki nga xam ne moo fa nekk di kilifa ak dëkk ba, monsieur le maire Gass Ndoye. Ñu ngi koy woo ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi yëpp, waaye di ci woo mboolem imaam ya nekk ci dëkk ba, ci njiital xëy na imaam Cheikh Diouf, imaam Mansour, waaye imaam Serigne Khadim Ndiaye Kayar ak mboolem ñi nu seqal liggéey bi yëpp te nekk ca biir Kayar. Ci biir loolu nag it ñoo ngi woo mboolem ñanu fa ña fa nekk yëpp di ay taalibe, waaye jëkk ña fa nekk ñëpp di ay jullit fun fi mën a nekk, rawatina taalibe ya ña nga xam ne ñoo fa nekk di liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak Serigne Mor Dia Njar. Mboolem daayira ya fa nekk yëpp noo ngi leen di woo ci turu général Cheikh Abdoulaye Dia ngir journée culturelle bii ñu nekk di waajal, mu war a nekk la Le 28 mai bii nu dëgmal, incha Allah rabbul alamin, ñoo ngi leen koy fàttali te di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ya nekk ca Kayar. Bàyyiwun kenn daal ci woote bi, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Ndax it kat Kayar day barab boo xam ne wanag la, barab la ci barab bi Serigne Mor Dia Njar yi. Te Serigne Mor Dia da woon jëmm joo xam ne, comme ni ko Seydina Sim waxee léegi, wax dëgg Yàlla, kenn la kook ca gaaye gaaya la. Waaw, ca gaay yu mag yooyee ca la woon. Bi mu dikkee nag, nekkoon fii ci sowu jant, doon fi liggéeyal Yàlla ak yonenteem ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ba tànn ci biir tund wi ab dëkk bu ñuy wax Kayar, ni Kayar gii kat sama wanaga. Ah, loolee nag sunu demee ba jamonoy dem ba ñu dikk ba général Cheikh Abdallah taxawal fa benn bis boo xam ne ak dundam rek lañ ciy fàttaliku, muy journée culturelle bu Serigne Mor Dia Njar. Kon nag waa Kayar, am ngeen sens, am ngeen ndam, am ngeenub cër. Ñoo ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax. Bis boobu nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Benn bis la boo xam ne daal amutum kemo. Waaw, amutum kemo. Ñoo ngi ci woo ñëpp daal, di leen ko fàttali, mu war a nekk le 28 mai, incha Allah rabbul alamin, bu soob Yàlla. Kon su ko defee, ñu jox kàddu gi Cheikh Mahamadul Mourtada, imam fii ci Njar, nekk Njar, di doomi Serigne Modou Dia mi fi njëkk a wuutu Serigne Mor Dia Njar, bokk ak général way ju ruugoor, waaye mu doon imam nag, nekk ca Daaru Njar, di jiite mboolem ña fa nekk ñëpp ca jumaa ja.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ci waay mën di nekk di dégg suñu kàddu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar ci kilifteefu Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata Seye. Ñi ngi jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ci teg Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, moom mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di woote bis boo xam ni yàgg nañ koo woote, baaxoo koo woote ci ndigalul Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata Seye, moom mi nga xam ni mooy xalifab Sëriñ Mor Dia, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Kàddu yi nga xam ni moom la ñuy yëkkati nag, kàddu yu woote la ci njabootuk Sëriñ Mor Dia gépp, comme ni ko sëñ Ousseynou Ndoye waxe léegi, ak Sëriñ Ismaahil mi nga xam ni moom moo woote ci turu waa Kayar, nekkal fa njabootuk Sëriñ Mor Dia gi. Sëriñ Abdoulahi Général, bis bi nga xam ni moom la baaxoo def Kayar, muy journée culturelle. Culturelle nag, boo ko déggee, waxtaan jaar jaari nit ka ñuy wooteel la, muy waxtaan jaar jaari Sëriñ Mor Dia ak ay mbiram ak taxawaayam ci lislaam. Woote boobu nag, Sëriñ Abdoulahi dafa wax ni ginnaaw bi mu ci amee ndigalul Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata Seye, mi ngi ciy woo mbooleem njabootuk Sëriñ Mor Dia gi, Sëriñ Abdoulahi Dia mu ndaw mi nga xam ni mooy rakkam, ak Sëriñ Saalihu Dia féete Ndakaaru, ak Sëriñ Fàllu Dia nekk ca Amérique, ak Sëriñ Moustapha Dia mi nga xam ni mooy caatum Sëriñ Mor Dia. Woote boobu nag, bu tuddee ñooñu nag, tudd na mbooleem njabootuk Sëriñ Mor Dia gi ak fu ci waay mën di bokke, góor ak jigéen. Sëriñ bi nee na woote boobu ci sët yi mi ngi ciy jiital Sëriñ Mouhamadou Dia moom Sëriñ Moustapha Dia. Bu ko tuddee nag, tudd na mbooleem sët yi, mbooleem fu ci waay mën di sëtoo ci kër Sëriñ Mor Dia rek. Bu tuddee sëñ Modou jëm sëñ Moustapha, na nga xam ne woote boobu mooy sa woote. Di ci teg seexi Sëriñ Mor Dia yi, di ci jiital Sëriñ Sulay Kan mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Aliou Kan ca Mbaalin, Sëriñ Abdoulahi Touré di xalifab Sëriñ Ousseynou Touré ca Daaru Dia, Sëriñ Cheikh Sey di xalifab Sëriñ Abdoulahi Sey ca Kër Njaayloo, Sëriñ Alhaaji Fall di xalifab Seydina Omar Fall ca Tëngéej, Sëriñ Aliou Guèye di xalifab Sëriñ Maxtaar Xadi Guèye ca Daara, Sëriñ Góora Jenn di xalifab Baye Mut Saar Jenn ca Njaay Bopp, ak Seex Bolle Ñang mi nga xam ni mooy seexub Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata Sey ma nekk Kayaar. Sëriñ bi nee na ginnaaw bu loolu jàllee, mi ngi woo kilifa diine yépp. Képp koo xam ne tudd na sa tur ak ku mu tuddul sa tur, na nga xam ni mi ngi lay woo ci bis bii. Bis boobu nag, woote bi mu ciy woote, imaam yi ñëwtu ñoo ci jiitu. Mbooleem fu imaam man di nekk ci tund wi, na nga xam ni boo déggee woote bi ñu tudd sa tur ak ñu ñàkk tudd sa tur, yaa jiitu ca woote boobu, ndax mbooleem lu ñuy woote ci lislaam, gox buñ koy wootee, imaam yi ñoo cay kilifa ya. Nee na ginnaaw bu loolu jàllee, mi ngi woo kilifay aada yi ci kilifteefu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Ñi ngi koy woo ci bis bi, di ci sàkku taxawaayam bu baax a baax a baax a baax, ak ki Sëriñ Isma wax léegi, mi nga xam ne mooy kilifa ga ca Kayaar, muy monsieur Gass Ndoye di maire bu Kayaar. Di ci woo monsieur Alsane Ndoye, maire bu Jandeer, monsieur Mamar Ciss, maire bu Kër Moussa, monsieur Ndiagne Diop, maire bu Bambilor. Di ci woo Ibrahima Ndoye, monsieur Ibrahima Ndoye, ministre conseiller, mi nga xam ne toor gii la dëkk, di wëlle réew sëriñ bi, ak Assane Ndiir, impôt et domaine. Sëriñ bi nee na mi ngi woo monsieur Diop Sy, député maire bu Tivaouane, ak Saliou Mbaye, opérateur économique. Di ci woo Thierno Alassane Sall, politicien ca Thiès, ak Pape Diogay Faye, directeur Direct Info, Ak Assane Ndiaye, maire bu Taïba Ndiaye, ak monsieur Assane Sambou, chef de village bu Daaru Njar, ak Alaaji Abdou Kandooy, chef de village bu Njar Tidiane, ak Assane Ba, promoteur Déen, ak Assane Ba, promoteur Déen, ak Alaaji Mbay Samb, politicien Kër Ndiaye Lo, ak Alaaji Alioune Diouf Thiès, moom it ñu miin digganteem ak sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo commandant bu Kayaar, bu brigade bu Kayaar, Ibrahima Gueye, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi. Sëriñ bi nee na daal képp koo xam ne tudd na la wala déggoo sa tur, na nga xam ne tudd na la ci xolam te am na yéene ñëw ba ci yow yëgal la bis bi. Ndax bis bi kat lu ko ñor la, ndax sëriñ Mor Dia fa góor ñi liggéeyee la liggéeyee, fa ñu amee la amee. Te ku ñëw fii ci dëkkam xamuk njabootam, da nga xam ne li mu liggéey suñu borom fay na ko ko. Ndax kuy liggéey kat ci sa njaboot, la nga ci gën a bëgg mooy ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Te ku gis njabootam gii fi teew, di nga xam ni tegu nañ ci yoonu siraatal mustaqim. Ku fi ñëwit te umpule woo dëkk bi, da nga xam ne njabootam la ñu war a nekk ca la ñu nekk. Bis bi nag bu ñu xëyee la ñu koy tàmbali 8 heures, dinañ tàmbali jàngum alxuraan mi. Bu ñu demee ba 2 heures, sëriñ bi dina pause, ñu def bernde yi. Bu ñu demee ba 17 heures wala 16 heures, muy 4 heures, xalifa bi dana ñëw. Bu ko defee ñu tàmbali waxtaan wi. Foofa nag la programme bi di tàmbulee jëm minuit. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy sàkku teewaayu ñëpp. Sëriñ Ablaye nee na képp ku ci teew, ñu ngi ñaan suñu borom defal la fajuk aajo ak tawféex. Sëriñ Mor Dia nag gaynde la goo xam ne daana wax ni man Mor Dia day lu ma defar Faal du ko yàq, Mbàkke du ko yàq, ndax tax xam nañ la tax ma defar ko. Te man lu Faal defar, Mbàkke defar ko, am naa sañ-sañu yàq ko, ndax xam nañ la tax ma yàq ko. Loolu lépp nag Cheikh Ibra ak Sëriñ Touba ko ko may.
Ñuy bëgg a jox mu wax nag mooy Sëriñ Adama Dia. Sëriñ Adama Dia di leeru Sëriñ Ibrahima Khalilullahi Dia mi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Sëriñ Mor Dia. Sëriñ Ibrahima Khalilullahi mi nga xamante ni si ñëpp xamoon nañ ko ca martaba ya ak xarbaax yi nga xam ne suñu borom defaloon nañ ko, defaloon na ko ko. Kon nag tey ñu jox sëñ Adama Dia, bisimilah sang bi.
Bis ba nag ñu jiitu lu ñu wax rek, loolu rek la demee. Waaye bisub yiw la joo xamante ni yiw la woo xam ni bisu teraanga la boo xam ni li ci nekk ci yiw ak teraanga ak fajuk aajo, loolee la ñu bëgg ñëpp jot ci loola. Moo tax Sëriñ Abdoulahi woote ngir woote bi jote fépp ci àdduna. Ndax Sëriñ Tuubaa kat saa boroom a ko defaloon, jox ko àdduna ak alaxira. Malaka ni dunyaa uxraa samadu maa ndool yaxtaaruhu Muhammadu. Li mu wax ci yu demee noonu bari na. Loolu ko sëriñ, loolu ko Yàlla defaloon nag, jaare ko yonente bi mu jox ko àdduna ak alaxira. Loolee ci la tibal Cheikh Ibra, Cheikh Ibra tibal ci Sëriñ Mor Dia. Loolee nag la Sëriñ Abdoulahi wëlbatikuwaat ànd ko ak mboolem njabootu Sëriñ Mor Dia, ay magam ak i rakkam ak i baayam ak wëla rek ñëpp ak mboolem taalibe yi di woote ca Kayaar. Di sa woo ñëpp nag, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwul kenn. La tax mu cay woote it nag mooy Sëriñ Mor Dia dafa nekkoon jàmbaar joo xam ni, ni ko bàyyi si ma waxee noonu la, barab yi bari na, fasantikoo na, waaye Kayaar mu am cër, am lu mu fa wone ci biir ak ci biti, dimbalee fa ci biir ak ci biti, taxawoo fa biir ak biti. Bu saa borom dogee kon initiative boobu, kenn si njaboot gi di Cheikh Abdallah jóg, saa borom dogal mu dox ci kanam, woo ci ñëpp, xatalul, yaatal lépp, wëlbati ko di ko fa woote. Kon war nañoo xam li ñuy woote mooy lan. Ñu ni journée culturelle fàttaliku Serigne Mor Dia, waaye fàttaliku jaar-jaari Serigne Mor Dia. Serigne Mor Dia ca Kayaar nag ay jaar-jaaram yomb na, ndax koo jàpp ni jëflante foo ak moom ci jëflante wu fa ak moom lu ñu mën a wax, jëflante na ko ak moom. Njabootam gi koo jàpp ni jëflante wuñu fa ak moom lu ñu mën a wax, jëflante nañu ak moom foofa. Ndax ku ñuy wax Baye Maysa Biram Diop, Serigne Mor Dia toog na fii si Njar, saa borom dogal mu dem ci géej gii, dem di yaxantu ji, maanaam di mbaali. Saa borom dogal ñu sori lool ci biir géej, ba leen fa ndog dalee fii am ñu jóge Kayaar ñëw di siyaar ci Serigne Mor Dia. Sëñ Maysa Biram Diop mu nga ca biir géej ga naan Serigne Mor Dia wallu ma, Serigne Mor Dia wallu ma, Serigne Mor Dia wallu ma. Te booba la waraloon loola mooy gaal gaa dëpp. Sëñ Mor Dia jekk-jekk ba yàgg fi mu taxaw ñuy nuyoo, mu ne waa Maysa Biram Diop lu may wooyee? Daal ni bilaay doom barkeb Seera Fall, Maysa Biram Diop lu may doyee, Maysa Biram Diop lu may. Bi mu ko waxee ñetti yoon ci la saa borom dimbali ko moom Maysa Biram Diop ma ne woon ci digg géej di ko woo, saa borom dimbali ko, gaal fekk ko fa, jële ko fa, andi ko, génn ko ci teerukaay bi. Loolu rek jaroon na woo waa Kayaar wax leen lan mooy njariñ Serigne Mor Dia.
Sëriñ Adama, wax ji rafet na, wax ji tegu na ci yoon. Yal na Yàlla dolli sa sutura, dolli sa teraanga, dolli sa wërsëg. Nii rek la wér na leen ni li leen boole jënn jëma la muy seen maam ji sëñ Mor Dia. Comme mënu leen koo séddoo nag, bokk ko rek mooy li war. Toxal nga cër bi, yal na la Yàlla dimbali, dimbali mboolem jullit, barke alxuraan. Kon nag ñu jox Serif Abdallah mi nga xam ni moo woote bis bi, moom nag mu wax ci turam ak turu Serigne Mor Dia ak njaboot gi yëpp.
Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jégal, di amee ci mbégte bu baax ci jàkkaarloog yéen ci woote bii nga xamante ni mu ngi ci 17 at wala 20 at yu manqué tuuti. Te bañ ko dalee woote ba léegi itam muy ay xéewal yu yaatu ci ñun ñëpp nga xamante ne daanañ fa teew. Yàlla dogal 2 at yi ñu tëraloon ko ren ñu amaan ndigalu sëriñ bi pour yëkkati ko. Loole nag la muy wane mooy sëriñ Mor Dia mi nga xam ni Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra doyloo woon nañ ko ba indi ko tund Jandeer, samp ko fi, wax ko ni ko li dale Ndar ba Dakar, boo lëggee ruugu fi bokk ci yoonu sëriñ bi, boo lëggee mbiram yow lañ koy laaj. Kon moo doon ambassadeur Sëriñ Touba fii ci sawu jant. Di ñaan suñu borom rek bis bi ñuy woote Yàlla may nu ci ay ndam bu baax. Kon dénkaane loolu nga xamante ni sëriñ bi dénkoon na ko sëriñ bi mu nekk fii ci tund wi, loolee nag la ñuy waxtaane jëmmi sëriñ bi nan la toppe woon Sëriñ Touba Cheikh Ibra ba am ngërëm loole ba nu wóolu ko ba indi ko fii dénk ko tund wi. Moom itam ñu waxtaan ci taalibe yi nga xamante ni doon nañ ànd ak moom ba mu seexal leen nan la ñu doon def seen kéemtalaay kàttan ba am ngërëmam. Ndax lu waaye man di am, am ngërëmul waaju baax ko gën. Te it ku am ngërëmul waaju baax am nga ngërëmul Yàlla, te ku am ngërëmul Yàlla da nga raw say morom fii, da nga ko jariñoo ëllëg yomal xiyaam. Yàlla na Yàlla defal nu ko foofa. Donte ni topp Yàlla moom nit du ko def ngir wut lu am lu mu ciy wut, da koy def ngir jëmmi Yàlla ma ko sant rek mu def ko. Soo ëllëgee lu ko ca fekk rek mu xam ne suñu borom moo ko ca dël. Kon loolu rek moo tax waxtaane gaa yu baax yi di am solo, ndax dina tax ndaw yi yaafuus góorgóorlu, dana tax gaa yi doon góorgóorlu itam dolliwaat seen laxasaay. Ndax bu nu ñëwoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, la mu fi la ko Yàlla mayoon du ko may kenn, ndax suñu borom moo ko tagg andi ko ci jamono, dénk ko jamono, wax ne lu ma bind Yàlla moo ma ko gënal. Waaye ba ñu gisee loola itam suñu borom def ko, ñu xam ne ku wàkkiirlu ca Yàlla suñu borom topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom may la ay ngëneel. Ñoom ci la ñu wàkkirloo tekk seen laxasaay topp ci ginnaaw Serigne Touba, Serigne Touba topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fu ñu tuddee gaa yu baax yooyu tudd leen. Kon loolee ab soññee la ci ñëpp. Kon Yàlla moom ma yoroonu mbaaxam di ko joxe ba léegi ni ku sàkku mbaax googee dana la ko jox. Nañu koy sàkkoo nag mooy na ko mag ñi daan sàkkoo, ndax mag ñi fa nu àgg seenub liggéey leen fa yóbbu, ndax laata noo ñëw jamono seeni tur ñëwul jamono, te bi nu ñëwee jamono ñeen jamonoon teel te defuñu ni ñoom, meluñu ni ñoom. Kon nag loolu day baax ñu ciy toog di ci def ay waxtaan, su ko defee ndaw yi di ci gën a góorgóorlu seen kéemtalaay kattan di roy ca mag ñooñee. Loolu nag moo waral bis bi ñu woote ko Kayar, comme ni ko Sëriñ Adama waxe, Sëriñ Ismaahila mi waxe ko ni, Seex Ousseynou mi waxe ko ni, Seex Murtada al Karim waxe ko ni, Sëriñ Aliou mi ak ñëpp ku fi teew noonu la ko mën a waxe. Waaye bu ñu demee ba Kayar rek, bu soobee suñu borom, lu ci waaye bëgg a dégg da nga ko ci dégg, ndax Sëriñ Mor Dia li mu def ci tund wi bari na, li mu liggéey Kayar bari na, fii ba Ndakaaru, fii ba Ndar, bari na barab yoo xamante ni bu ci nekk Sëriñ Mor Dia wàcc na fa, def na fa liggéeyam. Kon ñu ciy woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo jëwriñ ñi daayira yëpp, Sëriñ Abdoulahi Ndooy Toor ak mboolem njaboote ñëpp, Sëriñ Njaw Gay Mbijëm ak mboolem ñi njaboote ñëpp, Sëriñ Mor Bey Njëgën ak mboolem ñi njaboote ñëpp, Sëriñ Mbay Combaan noonu, Sëriñ Abdou Gay Ndooy ak Njëgën ak ñi mu jaboote ñëpp, Sëriñ Bàcc ba Kër Matar ak ñi mu jaboote ñëpp, Sëriñ Mor Njaay Mbisaaw ak mbooleem seen waa Mbisaaw yi yëpp, ak waa Sëñ Mor Ñang Daaru Njar ak mbooleem seen. Sëñ Fallou Diop nag di jëwriñu daayira Baabu Tawfeex ca Kayaar, nekk ci kanamu liggéey bi moom itam ak mbooleem ñi mu njaboote ñëpp. Sëriñ Manumbe Diop jiite même mbooleem ku nekk ci kuréelu Kayaar bi ci wàllu journée culturelle bi ak mbooleem ñi mu njaboote ñëpp. Soxna Aada Ja bu ñu ko tuddee tudd nañ njabootu Sëriñ Mor Dia nga nekk Kayaar yëpp. Di woo Sëriñ Mor Diop Yadde, di woo Sëriñ Abdou Karim Dugar Pout, di woo Sëriñ Góora Gueye Ndaam, di woo Sëriñ Ousseynou Dia di suñu sëriñ Bayax Njaay ak mbooleem ku nekk waa Bayax, di woo Sëriñ Omar Ngala Fay jëwriñ Sëriñ Modou Ami Sey ca Ndakaaru, di woo Sëñ Ibou Jenn jëwriñ ni Sëñ Góora Jenn moom itam ak kuréelam yépp, ak mbooleem kuréel bu aju ci kër Sëriñ Mor Dia yépp di kuréelu xasida, ak mbooleem kuréel bu aju ci kër Sëriñ Mor Dia yépp di kuréelu Sikrulaa. Ñu ngi woo ñëpp. Seex Boole jëwriñ Seex Modou Ami Sey, sëñ Mourtala wax na ko, ak Baye ma Xujja Gueye ak mbooleem seen képp ku nu jaboote. Bu ñu tuddee Seex Boole yóbbaale na Baye ma Xujja, bu ñu tuddee Baye ma Xujja yóbbaale na Seex Boole ak mbooleem seen kun jaboote. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy fàttaliwaat bu baax ci bis bi, ñoo ko ànd ak ñoom. Serigne Saliou Dia ca Dakar itam ñu ngi koy séentu bu baax.
Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar moom itam ñu ngi ko cay séentu di ca sàkk waxtaanam, yàlla na Yàlla jàppandal ko. Ak mbooleem ñeen sëñ Abdou Ndoye Lamp Fall ak sëñ Moustapha Sey Kër Ndiaye Lo ak mbooleem seen ku fa daan teew di ci def kéemtalaay kattanam, ba ci Seyna Alioune Badara Dia suñu kilifa, moom itam bokk na ci waxtaankat ya. Di woo mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci réew yi nga xamante ni ñu ngi ci biti, waa diaspora bi. Di woo mbooleem ku bokk Kayaar, di woo mbooleem ku bokk Sëriñ Mor Dia, di ca jiital Baye Jéey mi nga xamante ni mooy jëwriñu ca Italie, ak mbooleem seen ñamu jaboote ñëpp ànd ak moom ci liggéey bi. Di ci woo ñi nekk Espagne ñëpp di njabootu Sëriñ Mor Dia, ak ñi nekk ci yeneen réew yi fasantikoo yëpp ci waa diaspora bi ak Afrique yëpp. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bisub Sëriñ Mor Dia bii. Di ci ñaan suñu borom li ci diw yiw yàlla nañ ko bokk. Bu déwénee yàlla na Yàlla jàppandala leen ñëpp ba Amérique ña fa nekk ñëpp. Lépp luñ cey sàkku Yàlla defal leen lu kawe seen jort ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di ci woo soxna yi nekk toor di suñuy wayjur. Daayira bi Seex Soxna Faat Ndooy bee jiite, muy daayira Baay Faal yi. Di ci woo sëñ Moustapha Mbàkke bu Kayaar ak mbooleem seen ko ñu jaboote ca biir ca Kayaar. Di ci woo imaam Moussa Mbeng bu Mbijëm, di suñu wóllëre, di suñu wayjur. Di ci woo daayira Baabul Tawfeex bii nekk waa Kër Matar, ci njiitul soxna Marème Ndiaye ak soxna Abi Diop ak soxna Binta Jal ak soxna Ndeela Diouf ak soxna yi ñu ci àndal ñëpp, ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo maire Ami Ndiaye Mbisaaw ak maire soxna Fall ak mbooleem seen ku ñu àndal ci kuréel bi. Di ci woo soxna Maam Kumba Dia fii ci dëkk bi, di jiite Sëriñ Mor Dia yëpp ci soxna yi. Di ci woo Sëriñ Ngóor Dia, jiite waa Kansul Muxtadin yëpp ak mbooleem seen ku ñu jaboote. Di ci woo Baye Ceem Ndooy ak mbooleem seen ku topp ci ginnaawam dëkk Ndooyeen ca Ndooy ci Ndooyeen, ak Sëriñ Ousseynou Ndooy mii yor rajo bi, ak mbooleem seen koo xamante ni dégg na suñu woote, ñu tudd ko wala tudduñu ko, ba ci soxna Ndey Taal Ndooy. Ñu ngi woo ñëpp di ñaan suñu borom bis bi ni ñu ko daan ànde, yàlla na bisub ren bii dàq ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bis bi daana jag lool, daana mat lool, te yéen a ko daan matal, ndax suñu leen wooyee ngeen wuy suñu. Sëriñ Mor Dia Ndooy ca Njëgën di jëwriñu kër Sëriñ Mor Dia, moom it ñu ngi ko ciy woo ak mbooleem seen njabaru Sëriñ Mor Dia gi yëpp. Journée bi nag le 28 mai bii di ñëw la, muy gaawu bii di ñëw bu dellusee incha Allah ca Kayaar. Dañuy xëy yendoo ko ba guddi bu soobee suñu borom, di waxtaane baaxu Sëriñ Mor Dia, di sant suñu borom, di durus xasida, di jàng alxuraan, di def salaatu ala nabi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bépp tariixa bu nekk ci Sénégal ak yëpp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo waa Sénégal yëpp.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. May nu baaxoo, may nu leer. Fal may nu loo dootu nangoo. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. May nu baaxoo, may nu leer. Fal may nu loo dootu nangoo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.